Dalee na jàmm ci seen chaîne bu mag bi Tas Info, wéy leen di abonné. Kii di Sidath Thioune daal dina génn gannaaw ba nga xam te ne kii di Babacar Fall am na kàddu yoo xam te ne génne woon na ko tey jii. Moom mii di Sidath daal dinay génn tontu, ñu ànd teewlu li nga xam te ne moom la Sidath daal di wax ak lim interpellé kii di Youssou Ndour ci li nga xam te ne moo di rajo RFM.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lu naw wër wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali. Gis nga ma ñuqu faal, man ma ñuqu faal laa lay wooyee, ndax li nga naan dana da nga ni dejj suñu contour xool gi faranko lay suñuy xef. Man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg, wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg. Diviser pour mieux régner, loolu nga fi nekkee depuis très longtemps. Te it di la wax ni laisse mouton pisser ndax Tabaski viendra. Bu fekkee da nga yaakaar ni fa nga nekk foofu, saa boo xëyee foofu ngay toogee dafa am seen règlement de compte, saa boo xëyee chargé état bi wax la la saf ak la la neex. Xam nga lii du mbiru chroniqueur, ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal, wax sa soxoraay, wax sa mbonaay, te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon bon noppi, yow yaa ko def, ndax yaa ko fi wane, yaa wane sa soxor, yaa wane sa bon, yaa won sénégalais yi fu nga toll. Moo tax nii rek la mën a demee. En tout cas yenn yi moom neexul ba neexul, waaye ah mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomunu ñii, moomunu rajo bi wala nu moom groupe bi, ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu, nu leen di indi di leen invité pour nu fay casser seeni droit, te yow nga am lu la doy sëkk. Ñi toog suturawulu war a wax te waxuñu bëri neen. Kon fi yow yaa fi génn weer weer groupe Futurs Médias, yow mun na wax ne yoole man nga. Et pourtant de invité neen ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay. Ma ne waaw, ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe. Waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura, lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti, yaay xool lii jafe-jafe kër gi, yaay toog di ko wax. Te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan. Kër gi dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décision yi, parce que lii c'est pas du tout normal. Un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état, chargé état, wax la la saf, wax say waxi reewande, wax say wax yoo xamante ni que impoli de l'impolitesse rek ngay teg, amul leneen. Ah moomoo nit ñi, moomoo nit ñi, bàyyil Pastef, yàbbil Pastef, yàbbil patriote yi. Defe naa moo gën ci ñëw, ndax bu leen woo ci guuxub soow, te nag li naan woo nga naar bi ci guuxub soow ak ñu ko mën, waaye fexe ba bu ci dugg, ndax y a des patriotes dans la maison, y a des patriotes dans la maison. Am na ñoo xamante ni fayuñu leen te ni ngi garder seen dignité, taxawuñu di ko wax ci mbedd bi. Lii mooy yëfi ñàkk jom, parce que salaire nga yaakaar, salaire moo la yor moo tax. Waaye di ngeen xam ni réew mi réewum Sonko, réewum Jomaay la, te jub jubal jubbanti la ñu wax, te Sonkoy Jomaay, te Jomaay Sonko. Lu ngay bon, lu ngay soxor.
Moo ngi kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Sidath Thioune daal dina koy génne gannaaw ba nga xamante ni kii di Babacar Fall am na lu mu génnoon di wax ci lu jëm ci salaire yeeg yin fayul ak laalaale kii di le président de Pastef Ousmane Sonko. Kon nag moom mii di Sidath daal dinay génn tontu, te it moom génn na ngir waxaale ni kii di le président du groupe boobu mu di groupe Futurs Médias di kii di Youssou Madjiguène Ndour, te di ko interpellé tamit ci mu réglé ñooñu nga xam te ne dañuy bëgg accaparer li nga xam te ne moo di lee di rajo boobu, ci di fa defee règlement de compte ak it ñi nga xam te ne am nañ ay problème ci seeni rajo, ñu ñëw fee ñu leen fay invité ñu fay waxee seeni problème yooyu. Loolee la daal di sàkku ngir kii di Youssou Ndour daal di ci jóg, muy loo xam te ni bu boobaa bu ci jógee lu bëree bëri dina saafara ci mbir yooyu, ndaxte ñu ci bëree bëri nee na ne ci toog ci sa télé rek di wax lu la neex nga wax, lu la ku la neex nga attaqué, dani loolee moom war naa daal di dakk. Ci fàttali moom Sidath nag jamono yële te am na lu mu fi waxan ci ay critiques jëmale ko ci kii di El Hadj Assane Gueye, ba nga xamante ni mu mujj woon ko mettre en demeure, def ko mise en demeure ci diggante bu xaw a yaatu, moom mi di kii di Sidath Thioune, ba après ci la dellusiwaat ca foofu nga xam ne moo di ca groupe Futurs Médias.
Muy loo xamante ni ñu bëree bëri daal nañ ko ñaawlu ca jamono jooje. Am na ci ñu génnoon sax ba naan kii di Sidath dafa war a jóge foofu dem ca rajo bee nga xamante ne moo di RTS wala télévision bu RTS. Naam, kenn déggagul benn réaction daal di cay am ca loole nga xamante ne ci ñi nga naan ci dem googe mu war a dem ca RTS ak ya ca aju. Loolee nag daal di cay wax moom Sidath daal di ci réagir tamit. Mais am na ñoo xamante ne ba léegi nii njortees nan kii di Sidath cikki-cikki ñu daal di ko fay gis ca RTS googee, waaye daal day mel ni kii di Momo mooy ki nga xamante ne lam fa nekk mooy tax ba ngir keneen daal di fay demaat ci beneen animateur mën naa xaw a jafe. Gaa nag fee ca Sidath moom ci fee ca RFM nga xamante ne sax fa la nekk, RFM nuit ca lay nekkee, maanaam nekk ca guddi gi ngir di animé ci guddi gi. Ñu bëri bëri sax doon nañ ci wax ci mbir yooye ci ni kat Sidath moom ñi nelaw lay animé, ndaxte bu jëkkoon ci suba gi la nekkoon, demaat yéeg mi journée, mujjee dem ci ngoon gi, dem ci guddi gi. Muy loolee nga xam te ne jamono ji moo nekk débat bi. Waaye moom ay Sidath lu ci bëri bëri ci ay attaque moom da koy génne yu bëri, te it di défendre li nga xamante ne moo di lu jëm ci idée projet bi, comme ni nga xam te ne noonu la ko doon def aman ay altération ak kii di El Hadj Assane Gueye. Ñee di waa douane daal dinañuy jàpp leen ci ay tonnes mu toll ci 230, 235 ci ay kilogramme ci lii di wàllum sinébar ca fii nga xam ne moo di fële ca Koungheul, ca côté yooye fa lañ ko daal di jàppe. Mu di ñoo nga xam te ne ñu ngi doon rallier diggante fee ci Kidira ak ca fee ca Dakar. Ñoom ñooñu nag daal dinañuy jàpp ñooñee gannaaw ba nga xam te ne gis nañ ci ñoom ñu yoroon ay pick-up yoo xam te ne daal dinañ ci pick-up boo xam te ne L200 boo xam te ne daal dinañ ci woon def yooyu di xeeti sinébar yu doy doy waar yooyu. Ñoom nag ca la leen daal di interpellé, daal di koy vérifier, daal di gis loolee nga xam te ne moo di sinébar ga ngir confirmer ko, ñu daal di ko yóbbu benn échantillon ca fee ca laboratoire de contrôle bu ñi nga xam te ne ñoo di waa police nationale, mu di labo de contrôle police scientifique. Ñoom ñooñu ñu daal di confirmer li nga xam te ne moo di sinébar googee ci ni pur sax la, mooy bu pur bi moom la daal di doon waral. Ñoom ñooñu ñu daal di leen jàpp, acheminé leen ca brigade ba. Naka noonu loolee nag ban xoolee ñoom lim ba nee na mi ngi toll ci 18 millions milliards yoo xam te ni buñ xaymaa xaalis ba 18 milliards 800 millions, buñ xoolee li nga xam te ni moom lañ jàpp ci saisie boobee noonu di lu am solo loo xam te ni ñoom ñii di waa douane ba léegi nii ñu ngi koy mënee ci côté boobu, nekk ñoo xam te ni booba ba léegi motivé na ci ngir éradiquer lu bëree bëri ci ay ñaawteef ak it yenn ci ay sinébar yoo xam te ni daan na dugg ci réew mi, te grâce à ñoom lu bëree bëri jamono ji mi ngi daal di deñ. Kon gàcce ngalaam ñoom ñi nga xam te ne ñoo di waa douane ci li nga xam te ne booba léegi ñu ngi koy def ci réew mi di Sénégal.